Salaamaaleykum mbooloo mi, sëriñ baa ngi leen di siyaare, di nuyu sëñ Moustapha, sëñ Mouridina, mi ngi koy nuyu bu baax a baax ak mbooloo mi mu àndal yëpp.
Waaw, yàlla boole njëggal, taalibe bu nangu ak ngërëmul sëñ bi faaw.
Sëriñ bi nee na yàlla na yàlla boole jégal ak taalibe gi ñu nangu ak ngërëmal sëriñ Touba.
Waaw, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo doon jokku.
Nee na mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoom ñooy jokku.
Waaw, ñoom lañu bëgg a jottali ndénkaan lu gàtt li rek.
Nee na mi ngi leen di bëgg a jottali ndénkaan lu gàtt lii.
Waaw, bu ñu di jéem rek saa yu waxtu julli jotee, lu ñu jàppoon rek bàyyi ko, waa julli door a dellu ca loola.
Nee na lépp luñ jàppoon ba julli jot nañ ko bàyyi dem julli ji soog a delluwaat ca lañ nekkoon.
Waaw, di farlu itam ci di xàmmee lépp lu yàlla bëggut, ndax mooy tax boo ko xàmmee mooy tax nga mën di ko mattandiku.
Nee na ñu may ñu fexe di xam lépp lu yàlla bëggul, ñu xàmmee ko bu baax, ndax xam ngi day tax ñu mën koo maytandiku.
Waaw, boo juumee ba daanu ci itam mën koo tuub, mën koo jéggulu.
Nee na boo juumee tamit ba jàdd nga fexe tuub ko, jégguluwaat sa borom.
Waaw, ci topp nag moom mooy ku ci mën a jàng xasida mu di ko bari la jàng kem kàttanam.
Nee na bi ci topp mooy képp ku mën a jàng xasaay di nga koy jàng sa kem kattan.
Waaw, koo xam ne mënoo koo jàng itam nga di ko bari la déglu kem sa kàttan.
Nee na koo xamante ne mënoo koo jàng nga koy déglu say nopp sa kem kattan.
Waaw, te boo koy jàng ak boo koy déglu.
Te boo koy jàng ak boo koy déglu.
Fas taalibe guñ nangu.
Nga fas ci taalibe gu ñu nangu.
Ak ngërëmul sëriñ bi.
Ak ngërëmal Serigne Touba.
Ak lépp loo bëgg rek ci àdduna.
Ak lépp loo bëgg ci àdduna ak alaaxira.
Waaw, bi ci mujj nag mooy alali àdduna loo ci am rek.
Nee na bu ci mujj mooy alalu àdduna ji lépp loo ci am.
Mu wóor la ne ni nga ko amee nu lew la.
Mu wóor na ne lii nga yorkat lu lew la, ni nga ko amee lu lew la.
Waaw, boo ko umpalee rek nga laaj ko ba xam ko.
Nee na bu fekkee li nga yor daf laa ump ndax lew na wala lewul, nga laaj ko ba mu leer la.
Waaw, boo naree am lu lewul rek.
Nee na boo naree am loo xamante ne lewul.
Waaw, bañ koo am gënal la am ko.
Na la ko ñàkk gënal am ko.
Waaw kay, jërëjëf, tubaarkàlla, ñu ngi leen siyaare, leen sant yéen ñëpp.
Nee na mi ngi leen di siyaare, di sant mbooloo mi yëpp.
Waaw, li ngeen joxe woon, li ngeen joxe lépp ak si na, yàlla na ko yàlla boole ci liggéey sëriñ bi, boole ko ci addi sëriñ bi.
Nee na lépp lu ngeen fi joxe yegsi na ci moom, yëg na ko, te yàlla na ko yàlla boole ci ngërëm ci liggéeyu Serigne Touba bi.
Waaw, tubaarkàlla, waaw kay, jërëjëf. Kon noo ngi ñaan rek, ndax wax daa xaw a gàtt, waaye noo ngi ñaan rek ku ci yittewoo ñaan nag mu taxaw, kii joxe ñaan joxaale ko ko.
Nee na jotaay bi xaw a gàtt, waaye mi ngi sàkku ci mbooloo mi képp koo xamante ne am nga ay yitte nga ñëw ci, dana am ku mu la booleel mu jox la saafara yi.
Waaw, jërëjëf, tubaarkàlla, mën nañu ñaan rek kon bu soobee.
Waaw, nee na comme dafa gàtt ngeen tàllal loxo yi rek mu def ñaan, fu waay toll na nga wax amin rek.
Waaw, weer bi
Ñu tàllal loxo yi.
Sëriñ bi nee na kenn ku ne jàng Faatiha.
Waaw, ak xul wala 11.
Ak xul wala axat 11.
Ku mokkal allahu min kulli karim mu jàng ko ñetti yoon.
Ku mokkal allah min kulli karim mu jàng ko ñetti yoon.
Ku mokkal shakur raafi mu jàng ko benn yoon.
Ku mokkal sakiwu rafiya mu jàng ko benn yoon.
Boo jàngee ba àggale.
Sëriñ bi nee na boo jàngee ba yeggal.
Nga ne lii def naa ko àddee borom Tuuba.
Nga ni lii def naa ko addiyey Sëriñ Touba.
Ak mboolem ñu ko yaakaar.
Ak mboolem ñi ko yaakaar.
Ak mboolem jullit yi jiitu.
Ak mboolem jullit ñi jiitu.
Tubaarkàlla, waa ko jërë ngeen jëf,
Jërë ngeen jëf, kon ñu def ñaan gi.
Waaw, ñu ko bëggoon a def ñu doon jóg ab lim rek xam naa, waaye moom dina yomb ndax bu nekkee bu ko bëgg a def ab lim yomb jafe mooy def
Kayit yi.
Soxna yi
Waaw, waaye nag yéen seen yéen ak seen tur bi jox naa ko sëriñ bi, seen tur jox naa ko sëriñ bi. Jokk na. Ñëpp jëblu na, jox naa ko tur yëpp, ñëpp jëblu na. Li mooy jëblu bi mooy dénkaane yi ngeen jëfe ko.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi. Waa gis ngeen sëriñ baa ngi noonu, Cheikh Abdourahmane Mbacké ku tedd ki, bind ne ba waxtaan ak mbokk taalibe yi, dénk leen dénkaan Sëriñ Tuubaa daan dénk mag ñi, ñaanal leen, daal di delluwaat di dalal ñeneen incha allah. Gis ngeen, waaw, li mooy daayira Nour Daarayni Hizbu Rahman. Waaw, kon mbokk yi topp seen bii di Hizbu Rahman TV wala seen bii di HRND TV, gis ngeen ñu ngi nii ci kër Cheikh Abdourahmane Mbacké fii ci Touba ci màggal gi. Seen bi nga xamante ni lépp loo xamante ne njàngaleem Cheikh Abdourahmane Mbacké la, loolu lañ fiy jàllale ci téere yi mu jàngale yëpp rek, ñu fas yéene ko yaatal di ci liggéey. Waaye tamit di leen baaxe ay waxtaani Cheikh Abdourahmane Mbacké yoo xamante ne day ñëw ci moom, am jàppandal ci moom, di ko def ci moom, di ko filmer, nga xamante ne lu jafe la. Waaye saa yu ne ñu am ay jàppandal di ñëw ci moom, di am ay kàddoom di leen ko dégtal ngir jullit ñëpp mën cee jëriñu, ndax moom yërmande askan wi la, yërmande àddina bépp la. Kon ñu leen ñaanal bu baax, di leen ñaanal yéen ñi seetaan seen bi bu baax, ngeen abonné bu baax a baax ci seen bi, tey partage vidéo bu baax a baax, ndax ngeen mën na jàppale daal liggéey bi, ndax liggéey lislaam la, liggéeyu Sëriñ Tuubaa la. Ñu leen nuyu di leen ziar bu baax a baax, jërë ngeen jëf.